Na objectivité bi nga xam ne yaa ngi def ay analyse, di ŋaññ yenn saay nguur gi. Déjà ndax politique moom nga mujjee def moo doon sa ambition. Est-ce que foofu am na objectif? Beneen bi mooy tey gis nañu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo lay ŋaññi, daawu leen critiquer en quelque sorte ba ñu boole la ci seen biir. Est-ce que loolu également du contradiction ci doxalin boo xamante ne ñenn ñi nemmeeku nañu ko ci yow?
Alors su boobaa nag damay def, c'est vraiment un débat décollant. Damay dellu si ci le rôle originel même du journaliste. Waaw, xam nga tey jii bu fekkee ne liggéey bi ñuy def ñun dafa am solo lool. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum day wax ne journalistes yi dañu am une mission prophétique. Maintenant, le prophète, s'il ne prêche pas la bonne parole, lan lay def? Man ci suma pratique journalistique, dama choisir, bi may def métier bi, dama choisir daa di taxaw ci wetu ñi nga xamante ni amuñu kaddu, mooy la voix des sans voix. Dama taxaw ci côté bi, mooy ni ko sëñ Mouhamed Diop defee léegi, ci ñi nga xamante ni xëy na mënuñoo wax ne nen bi ñu doon jënd léegi gën naa cher, ñi nga xamante ni mënuñoo wax ne santé bi ñu soxla di faju mënatuñ ci jot, ñi nga xamante ni dañu wax ne bay jot na, nawet baa ngi mu ngi xiin, amuñu engrais, amuñu jiwu, ñi nga xamante ni dañoo war a sàmm tey, war a fexe ba Mauritanie ak Mali dootuñu ñu yónnee ay xar pour ñu fournir le marché du Sénégal, mënatuñu ko am. Man dama décidé woon ci suma pratique journalistique ne ñooñu lay nekk ci seen wet, di leen waxal, di leen taxawal. Lu bari nag ma won ko ginnaaw, ma gedd ko. Loolu nag sunu borom bu dogalee ba nga xamante ni taxawaay bi dafa am ñoo xam dañ cee gis seen bopp, loolu su boobaa mbiru sunu borom la. Waaye ñi ma bi may def liggéey boobu, ñi ma doon dawee waa boor bii, ñoom laa doon dawee waa boor bi ci des, ndax dama jàppoon ne benn kenn rek laay waxal, kenn rek laa bëgg a taxawal. Ginnaaw bi ma ciy wut ngërëmal sunu borom, askanu Sénégal rek la ciy taxawal. Donc moo tax mosuma cee bëgg a dugal ay tappale, mosuma cee bëgg a dugal par parloo. Dama doon saa bu ma daan dugg ci plateau di wax, dama doon ñaan Yàlla mu dimbali ma ba du ma waxee suma bakkan, ma wax loo xamante ni it na amal njëriñ askan wi, ba nga xamante ni man su ma génnee du ma am kersa. Te ndey Fatou Abdou, li gën a métti en réalité mooy xelu doomu aadama. Xam nga li gën a am solo mooy boo tëddee nga nelaw, mooy sa conscience, moom mooy sa tribunal. Donc beneen bi nga xamante ni bëgg naa si revenir après li ma wax noonu par rapport à la définition, beneen bi mooy Albert Londres. Moom mooy ki nga xamante ni moom moo njëkk a jëmmal journalisme ci wàllu moderne bi ñu koy defee nii. Albert Londres, c'était un médecin avant d'être journaliste. Moom moo créé la Gazette, la Gazzetta. Italie la dem gis la Gazzetta, mu ñëw France daal di créer journal bu tudd la Gazette. Lim si jublu woon rek mooy nan lay fexe ba à travers métier bi ko Yàlla wërsëgaloon, mu fexe ba information ak solo bu mu am, mu fexe ba egg ci nit ñi ngir lu leen war a dal wala lu leen dal, mu fexe ba ñu génn ci. Moo tax ma ne métier bi ñuy def dafa am solo. Li ngeen di def nii ba ci plateau bi ni ngeen ko tuddee nii muy waajal tabaski, yéen a ngi rendre benn service bu am solo, ndax 10 fan yii ñu nekk ci Zulhijja am na solo boo xamante ni képp ku ciy def taxaw seetlu di fàttali nit ñi liñ ci war a def, taxawaay biñ ci war a am, ngeen dugal ci li nga xamante ni moom mooy actualité pour fàttali nit ñi. Mais yéen a ngi assumer une responsabilité prophétique. Mais le prophète, s'il n'est pas aux côtés des pestiférés et des vulnérables, mais il peut pas être aux côtés des bourgeois et des bobos. Et man, dans ma pratique professionnelle, dama ne woon naa nekk ci wetu ñi nga xamante ni amuñu doole, te ñooñu, c'est une suite logique, ñoom laa bëgg a dem taxawal Assemblée nationale ci pencum ndaw réew mi. Te Yàlla xam na ne ñoom rek laa bëgg suñu borom may ma kattan pour ma wëy di leen waxal ba asu soxna dootul amati ci Louga, ba xale yi dootuñu faatooti ci géej gi, ba Waaw, ba pare Babacar, waaw, balaa Babacar Diagne di ñëw.
L61 mi ngi sunu kaw.
Mais papa mu ngi may def signe, papa. Waaw, waaye yow moom loo bëgg Yàlla nay jàmm.
Je ne suis pas habitué à des micros.
Lii nga tàmm.
Je ne suis pas habitué à des micros.
Sukki la papa, sukki la.
Demal ayca.
Papa, acca.
Sëñ bi, maa ngi lay gërëm léegi ci say kàddu, di la ñaanal tamit li nga xam ne moom nga lës dem ba
ñaar.
Les sans voix nga taxaw di leen représenté ak di leen plaider, nga xam ne seen baat am na ko déggu ko. Loolu ngay nësal, Yàlla na la ko suñu borom defal ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ma dégg ci wax bi nga dem ba tudd sëñ Fallou, tudd Al Maktoum, te ñoom ñoo fi nekk, ñoo ngànk réew mi, ñoo baax.
Mamito, s'il te plaît, boo mënee jox papa sa micro bi nga yor, déggante bi gën a neex. Voilà, merci Mamito.
Waaw, muy fi ma dugg ak yow, ma dégg nga tudd ay kilifa yoo xam ne képp ku leen tudd rek dama lay naw, waaye ma bëgg nga nangul ma lenn, ndax ci sa làmmiñ laa nangoo. Ma bëgg it lu ma lay wax nga dimbale ma, nga tontu ma ci, ndax man duma politique. Dégg naa nga wax ba ci nga tudd kujje gi, nga ne wóolonte dafa war a am, doylonte dafa war a am, yàqalante sa moroom waru faa jib, ndax ñoo war a bokk objectif. Loolu ci kujje gi la. Dégg naa sànq nga wax ko. Ah waa, ab ànd day doonoo war a wóolante, waaye ñaar rek laa lay laaj. Moom mooy ndax mën nga maa waatal ne ñi séq kujje gi ñëpp di yootu réew mi, ndax ñoom ñëpp jub nañu? Loolu laa bëgg, su fekkee xam nga ko, am nga ci lu la wér, nga firndeel ko àdduna. Ndax ñi séq kujje gi ñëpp, ndax jub nañu? Ndax ñoom ñëpp su fekkente ne jub nañu, bokk objectif, lépp li ñuy wut yàlla na nga ko am. Waaye su fekkente ne mbooloo dafa booloo, ñoom ñëpp jubunu te juboo, maanaam ñu juboo te jubunu, lan nañu mën a indi cim réew? Ñu juboo te jubunu, wala ñu juboo te ñëpp jubunu, lan nañu mën a indi cim réew?
Ma tontu wala?
Waaw, vas-y.
Ma tontu.
Tontu waaw.
Alors maa ngi koy gërëm, dama lay gërëm d'abord. Bala may tontu, di la gërëm ci sa itte ak sa taxawaay. Mag dafa am solo lool ci réew. Bi Safia di nuyoo léegi, yow laa ko doon laaj.
Dëgg la.
Waaw, ndax itte ji ak taxawaay bi lu am solo la. Ba ci boo waree jëlee kàddu sax, ni ngay jóge di taxaw nii dafa am solo. Ndax réew am na foo xamante ni bu fa tollee, taxaw taxaw day jot. Moo tax taxawaay bi ngay taxaw nii dafa am solo. Li nga wax, li nga dugal ci sa kàddu gën a am solo mooy magit bu nekkee ci réew, ñu ne réew mi dañoo toll ci crise multidimensionnelle. Su boobaa taxaw bu taxawee yëkkati kàddoom ci jub, am préoccupation ci njub, loolu it leneen lu am solo la fii réew mi toll nii. Waaye nag laaj bi nga laaj am na solo lool, te loolu dañ cee war a góorgóorlu ñun ñëpp. D'abord kenn ku ci nekk ci sa niveau, ba nga xamante ni li ngay def da nga ciy góorgóorlu sa kem kattan pour jubal, pour jub. Beneen bi mooy saa boo nekkee ci mbooloo it, la leen boole nga fexe ba mu nekk loo xamante ni lu am solo lay nekk, nga fexe ba nekk loo xamante ni li koy lal mooy dëgg ak njub. Waaye nag seedeel nit ñi ndax jub nañ wala jubuñu.
Waaw, loolu laay laaj.
Am na ci loo am na
Ndax ñoom ñëpp jub nañu?
Am na ci lu bu dee kàddu gu
Waaw, ak ndaw yu juboo, ak ndaw yu juboo te jubunu, lan la mën a indi cim réew?
Xam nga, tontu laaj bu mujj bi mooy gën a yomb ci man bu njëkk bi. Xam nga, boo nee ndax ñi ànd yëpp jub nañ.
Waaw, dama lay laaj.
Waaw, am na ci loo xamante ni sunu borom rek moom moo ko xam. Waaw, ndax xam nga dafa nekk mbiru.
Waaw, yàlla day tëj waxtaan de.
Waaw, non, am na ci mbir yoo xamante ni yàlla rek moom moo ko xam. Te nit ki bu fekkee ne da ngaa bëgg a maandu, li ngay wax nga xam ko. Yow ci sa bopp sax, yenn saa yi sa bopp daf lay réer, waxuma laa sa morom.
Ah, kon da ngay maandu foofa.
Dama ciy maandu. Beneen question bi, li ma ciy wax rek mooy ci espace public, li nga xamante ni jàpp naa ne moo am solo mooy suñu sañoon képp ku ñuy dénk da ngay jub, suñu sañoon képp ku ñuy dénk da ngay jubal, suñu sañoon képp ku ñu dénk dinañ la waajal ba nga jub di jubal. Beneen kàddu bi mooy est-ce que nit yu ànd juboo ci ñàkk ci jubadi, li muy indi rek mooy lu yomb, mooy yàq lay indi. Li muy indi mooy jël àqu jàmbur. Li muy indi mooy yóbbu mbir yi foo xamante ni waru faa dem. Li muy indi mooy jaxase loo xamante ni waru woon a jaxasoo. Donc li may ñaan sunu borom daal mooy Sénégal ñii ànd di bokk pas-pas, te pas-pas bi di nekk defar ak defare, bañ a nekk ànd jubadi wala di yàqe.
Mbaye Mangone di jaajëfaat bu baax a baax Papa Djibril. Alors Pape.